Bismillah. Casamance day yënguwaat na de mar di taali. Tribune yéene kaa ne songu goo xam ne nag maanaam sa Ziguinchor ga ay ngànnaay tàkk na de mar di taali, parce que nag kuréel gi nga xam ne moo njaboote rebelle di waa MFDC, waaw, daal di ñuy yëngal na gësëm dëgg sax, ndaxte lu tolloog ñett kon ci ay ndaw day daal dina ñuy réer. Dama ne la 11 ci ay jeunes la ñu woon laa la wax, fekk baax nag ca commune Boutoupa Camaracounda ga la ñu song ak ay ngànnaay laa la wax, te ña ngay laam-laamee nag maanaam rebelle yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci waa MFDC, Mouvement des forces démocratiques de la Casamance. La ilaha illallah. Yéene kaa gi ne te gis nga song googe, waaw, ma nga am nag ca jamono joo xam ne ki jiite gendarmerie nationale day, au commandant de la gendarmerie, waaw, ma nga ca diwaanu Casamance, ñeme wuñ ko ah kay, parce que nag général Jean Baptiste Tine ma nga demoon ca bët saalumu réew moomee 28 ci weeru novembre bi lé ca Ziguinchor, ca Kolda ak ca Sédhiou. Tribune yéene kaa ne Salif Sadio génne wuñ ko ca dee, ah taxandeeram a ngi cay fenkay. Ginnaaw nag ba mbir ma àndeek dal, waaw, ak laata songu gee am day, moom Salif Sadio ma nga séq waxtaan nag ak ay journaliste gambien Révolution TV. Waaye Salif Sadio day lam wax, waaw, mooy rebelle ya nekk ca Casamance googe fañ nekkoon juguñ fa de. Casamance daal indépendance lañ fa bëgg. Eh waay Samba, waaw, Malang Camara di meeru Boutoupa Camaracounda, waaw, nee na askan wi di population bi daal ñëpp a découragé laa la wax ci lii nga xam ne moom la ñuy dund kon di situation bi lé. Réew mi quotidien ne situation réew mi nag fi mu nekk nii ci wàllu milice, ah ñii xaw ma ay soldat lañ xaw ma. Dama ne la Sénégal mbaadu bakkanam daa nekk ci xottu gerte en danger, parce que nag booy xool ba ci biir tey homme politique yi rek ak kilifa diine yi, waaw, ñooñee ñooy faral di former nag ay milice privée ak yu ni mel. L'Observateur ne coowal bërëb yi nga xam ne Serigne Modou Kara dafay faral di jubbanti gone di ay centre de redressement, waaw, Kara sécurité day am na wet woo xam ne ci enquête bi daal lëndëm de mar di tali. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne Serigne Modou Kara Mbacké day ko am ñaan la de, sëñ bi ko am ñaan la, am na ñaan de, ndaxte coow la day kilifa yi génnee nañ ko ca de. Waaw, te moo ni section de recherche bu Colobane gay gendarmerie ay mbir yu doy waar la ñu gis kon ca mbir ma ba ñuy laam-laamee ne lu tolloo 17 ci ay doomu aadama ñoo ca dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye gis nga ndigal a jóge ca kaw, ndigal moo jóge ca kaw laa la wax ne sëñ Modou Kara mii, dama ne gendarmerie sax bu mu ko déglu, nañ ko génnee ci coow li complètement. Maa la ko wax, enquête bi laa ne dañ ne sëñ Modou Kara buñ ko ci boole. Yéeni kaay groupe Futurs Médias gi yemu ca dee, parce que nee na 37 ci 43 yi nga xam ne ñoom lañ jàppoon, waaw, tey lañ leen di jébbal kon procureur. Source aané waaye am na lu bees lu ca am de ca coowal Kara googee, ndax gis nga ni ki démb diwaan, waaw, amal nañ ab réunion générale laa la wax, doo mukk xalifu Daaru Muxti bi nga xam ne moo fi jógee, waaw, moo ko doon amal, Serigne Ousmane Mbacké, maa la wax li lée. Waaye am na yenn ci ay taalibe yoo xam ne de bañ demee gendarmerie di xooli nag seen naataango yooyee, ah xale yi de dañoo dugg ca biir gendarmerie ba toog fa ne ñoom it ay prisonniers lañ, duñu génn. Eh way Samba, ànd day sincère, waaw. Libération yi ne kaay ne en tout cas Mamadou Lamine Faye mi la day di bàyyi duudu gone gay yóbbu woon ca gaal ga te mu dee, waaw, papa ji nee na rëccu na mbir mi de lool, bëggoon xale bi tekki rek ko ci dugal, waaye loolu teewul procureur nee na nañ leen bàyyi gone gi la di Mamadou Lamine Faye 2 at yàlla ci kaso bi laa la wax. Te yàlla tey man géej gi le. Le Quotidien yéene kaa ne signature yi nga xam ne kon signé nañ ko ci wàllu napp gi lé ak Sénégal, waaw, waaye Union européenne day ñay yëngu ji yëpp la ñu taxal laa la wax, ñëpp lañ taxal maar di taali atelier box boobu li ne jën nag njaayum gerte gaa ngay bañ ca kaw la gee. Waaw, dama ne la xoolal chinois yi nañu def ca biir, looloo tax nag ba ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee dañoo tiit lool, moo tax ñi ngi yëglu. Waaw, Sud Quotidien ne dama ne la société yi nga xam ne ca bitim réew la ñu jóge ñëw dugg na ci wàllum gerte gi, waaye bari nañu de, société bitim réew yi bari nañ fi torop. Looloo tax ba syndicat gi njaboote ñuy yëngu ci wàllu diw ji, ah ña ngay woo nguur ga, woo nañ jàmbaar, woo béte béte. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaa ne jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñu dund ni yëpp dina si fay sàll gi la rek, njabootu fay fay geeg sàll sàll gi rek ñu yóbbee lii laa la wax. Waaye déet waay, 24 heures yéene kaa ne coowal jaay jaabi gone APR gi ak Mamadou Lamine Massaly, waaw, avocat wu Massaly day mënuñoo fexe ba teg loxo booyu Macky Sall bi laa la wax ngir jox ko citation directe bi. Ca jamono jooje Sud Quotidien nee na wàllum émergence su Sénégal ba 2035, waaw, Macky Sall day ma nga continuer tàllal loxoom ba léegi rek la constance. Lii Quotidien ne waaye Macky Sall day anniversaire ba démb demul de, anniversaire u APR ba demul démb de. Les ko yéene kaay ne ministre yi nga xam ne dañ leen a dax yëpp ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo sos parti yu Macky Sall bi lee, kenn demul laa la wax, demuñu. Laaste seen fukkeelu at ak ñaar lañ doon màggal noone ñoom waa APR, waaw, waaye anniversaire bu békooree noonu mooy genre anniversaire yooyu nga xam ne du am gâteau, du am dara. Critique yéene kaay ne APR day, waaw, ña ko su ko njur su ko wësin ko ñoom ñëpp la mujj lekk maar day taal, rey na leen bañ dee. Maître Aline Badara Cissé nee na man de invité wuñ ma, d'ailleurs man sax dañ maa mës a invité de. Direct News de APR de parti la boo xam ne saful yàpp saful jën, yow parti boo xam ne am na 12 at, structuré wuñ ko, jaayuñu ay carte, parti boo xam ne mësul am renouvellement, te élection yi fi jaar yëpp Macky Sall lay gagné. Aya bi mag sa talaa kurus. Évidence yéene kaay ne anniversaire APR bi day, waaw, transhumant yi daal ñoo nekk ci kanam, APR 100% ca gannaaw. Les Échos yéene kaay ne seen nekk bi nekk ca biir Benno Bokk Yaakaar day bàyyi yi nga xam ne ñoo nekk ci biir parti.
Socialiste, waaw, ña ngay yëglu de, parce que góor gi Cissé maire yéen fi ñu nekk coalition yëpp, ñun parti socialiste ñoo fa ëpp doole. Suñu kàddu dafay feeñ di compter, dañuy déglu. Waaye ci biir Benno Bokk Yaakaar bi day, suñu kàddu ñun waa parti socialiste, lu Yàlla xam doy na. Mar Diouf, waaw, nee na il faut que socialiste yi xam ne même bu dee dañoo ànd ak Macky Sall nekk ci majorité bi sax, dama ne am na ci ay question yoo xam ne war nañ caa yëy yàbbi laa la wax. Tribune yéene kaay ne Bara Gaye day, waaw, xam nga lan moo ko sànk nii ba waa PDS ci boppam waxoon ci moom dara? Nee nañ da doon négocier Macky Sall day bañ ne benn tànkam ma nga APR. Macky Sall ne da koy jox PCA, président conseil d'administration. Bara Gaye daal di koy xeeb. Yéene kaay gi ne mais li doy waar mooy ñoom waa PDS yooyu nga xam ne kon ñu ngi attaqué Bara Gaye ndax day wax ak Macky. Mais Mahmoud Saleh nee na Macky Sall ak Ablaye Wade saa su ne dañuy wax. Waa lii moom mooy lan? Mooy la xew parti réew mi. Laas ne Déthié Fall day réunion ba démb demul de, léegi de ma ngay doxi ay soxlaam yu bokkul ak réew mi. Évidence yéene kaay ne Déthié Fall daal askan wi dong la fi nekkal, député du peuple la. Tribune yéene kaay ne gis nga suñu njiitu parti politique yi lée ay faux démocrate lañ laa la wax, ay vrai dictateur. Xoolal ma Abdou Diouf mi lée ak congrès sans Bamba. Waaye Abdoulaye Wade mi nga xam ni kon daa bëgg a imposer doomam ji di Karim Wade nag, Macky Sall mi nga xam ni ku ne mënul am troisième mandat mu dàq la. Xoolal ma Idrissa Seck mi ne fan la mujjee ak Déthié Fall. Te Déthié Fall li mu wax loolu mooy dëgg, waaye fii ku fi wax dëgg ñu dàq la. Gis-gisu Macky Sall weesuwul jam ñaajo gii. Déthié ne waa na ko romb dem, na romb jam ñaajo lii dee lañ ko dàqee. Les ko yéene kaa ne Moustapha Niasse day conseil d'administration ba AIBD, waaw, daal di nay dàq Mame Diarra Fam de, nee na ngir ay saaga. Député ba weddi na ko ba tëdd ci suuf. Cheikh Bara Mbacké Dolly nee na Moustapha Niasse sax kattanam daa yéegul foofu. En tout cas Moustapha Niasse day remplacé na Mame Diarra Fam, député apériste bi di Moussa Bocar Thiam. Vox Populi ne BRT gi day ak emprise yi nga xam ne ñu ngi leen di libéré mi ngi toj Ndakaaru njaay jël joobi. Le Quotidien yéene kaay ne ma ne la embouteillage yi muy jur ci Ndakaaru gii mardi tali. Mais nag xoola, gis nga ñooñee di ci yëngu, nañ jàpp ne ak lu embouteillage yi métti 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 métti, yéen ñëpp jàpp leen ni ci pétrole bi ngeen bokk de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.